Cheikh Niang a ngi nii, ñu ngi buntu kër Boy Niang 2. Ngeen xam ko moom, mook Boy Niang ñoo bokk lépp. Loolu yàgg na, démb la, du tey. Ngeen dellusiwaat di yóbbu seen mbër. Mu war a ngeen jàkkaarloo ji waat ak Balla Gaye 2. Nuyu naa la, Cheikh.
Maa ngi lay fay, di la jox sa wàccuwaay. Di wax ne ñi ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant suñuy waajur. Di wax nan ko defee woon rek.
Ah.
Waaw, nan ko defee woon rek. Parce que bii passé, ku ne gis na la fa xew. Réew mi toj na. Àdduna bépp ku ne di wax. Mais des na. Dama ne leen woon Boy Niang li mu indi. Lu tuuti la, mi ngi mel ni géej nga dànk ci potu ndox. Des na.
Mais Cheikh, bii passé tàng na de.
Non, déggu li ma la wax xanaa. Ñoom xam nañ li xew, waxoon naa leen ko. Te des na ci biir géew bay gën a tàng de.
Lay wax nii.
Billaay wallaay taalaay. Xale lan yor. Te mayewut dara.
Mais
Balla, déggoo ma ne la xolal. Ki lekk ba suur bokk takk xiif. Dàqal mu naan marul. Dàqal ma ngay naan a mar. Wallahi Balla lu mu bëgg combat bi ñoo ko gën a bëgg 100 000 million yoon. Te moom xam na loolu sax.
Mais bii passé ni mu tàngee ngeen ne tey mooy raw, kon luy xew?
Déggoo dama ne la. Xam nga ñu ngi yox ku ne Ketchup moom maa ngi ko dégg mu yor làmmiñam mu rëy bi di mbapp mbappe. Naan ay ba bu laalee Balla Gaye man sama bakkan laa ci teg. Moom waxul dëgg. Moom li muy wax dara amu ci. Moom du teg ci bakkanam dara. Ketchup li muy wax tegu ko fenn. Moom day sóob. Am na yoo xam ne soo koy expliquer di ko wax da ngay am foo koy teg. Mais ay bëgg buzz ak coow lu bari moo tax muy wax loolu. Moom xam na ne Boy Niang bu laalee Balla Gaye bu ko laalut moom du yëngal, du buuse fa mu taxaw, du fa buuse.
Nee na bu ko laalaatee làmb ji du am.
Danoo bëgg a daw làmb ji. Lii lépp ci xeeti daw làmb ji la. Gis nañ booy bi macha Allah ak étam. Ñu bëgg nu ne pour daw làmb ji. Làmb ji daw ko du yomb. Dinañ ñëw bëre rek te gore.
Mais démb Cheikh dañoo gis bu seeg macha Allah laalante.
Foofu laa bëggoon a jëm.
Ci moom laa doon wax ne ko. Boucher dafa doon nit koo xam ne. Li mu ànd ak Balla Gaye du ànd boo xam ne ànd bu tege ci yoon la. Nit da ngay ànd ak koo xam ne nit la mbaa bopp bi baax. Yaa ngi comprendre? Parce que moom su àndee ak Balla Gaye, su àndee ak Balla Gaye ñëw ba fii.
Xam ne moom kilo du moromu libre.
Waaw, mayel Cheikh mu
Siteu moom ah.
Boucher bu ñëwee ba fii ànd ak Balla Gaye ñëw ñuy ut bukan ngir bëgg coow, moom bëggalut Balla Gaye jàmm. Lii lépp pour xeeti yàq làmb ji la.
C'est di xaritu Balla Gaye, ñu bokk Géejawaay.
Nit ki bu dee sa xarit da nga koy bëggal jàmm. Di ko nëbbal yu bari. Mais Boucher buzz rek lay wut ci Balla Gaye. Mais lim ko li muy ànd ak moom du dëgg. Parce que dafa am loo xam ne tey Boy Niang mii du jóge fii di dem Géejawaay di ànd ak ay booyam ñuy tooñ waa Géejawaay. Loolu mooy xanaa kaa leen rey ñu. Tey jii bu Balla Gaye moom, Balla Gaye maa ngi koy kontaan ci li mu def ndax nite na, lu mu bon bon nite na, ndax am na nu mu taxawee. Mais am na nu mu doon taxawee mel ni Boucher, mais moom dina doy waar trop. Kon làmb ji yàlla nay am sax, te lii yëpp ci xeeti yàq làmb ji la. Nan toog fi nu dëkk te réglé te xaar ba bis ba ñu ñëw ñu defal leen.
Daa am ku ñëw Pikine.
Def nii. Mais Balla Gaye fi mu ñëw di Pikine, EDK bi di Pikine.
Ok.
Mais fii leen ñëw di tooñ.
Est-ce que Balla reer siwul rek?
Mais reer si booy reer, Balla am na fu mu reere bu mu ñu fontoo yii ñuy wax du ay wax.
Mais lamb ji warul tax amul droit ñëw Pikine, ku ne am nga droit dem fu la neex.
Déedéet, dafa am, mais boo ci ñëwee nga toog jàpp sa cons bañ a jote kenn dara. Mais ay nit di la romb nga di leen kolaas di tooñ, yooyu dafa mën a ñàkk. Te Balla defoon naa ne moom war naa romb loolu, mbaa muy ànd ak ñoo xam ne waruñoo romb yooyu, parce que ñëw fii di tooñ ak di cokkaas yooyu dafa mën a ñàkk. Ndax keroog li fi am mënoon naa jur lu nekk. Te yooyu nag baaxul. Làmb ji moo ñu boole, nan xaar ba bis ba Boy Niang la ak Balla Gaye. Ñoom nee naa la lin naan ay bu ko laaleeg bu ko jegeeg yëpp làq làmb ji la ñu bëgg. Làmb ji moom du yàqu. Incha Allahu rabi dinañ bëri si. Ci nii wala ci nale bëre rek.
Tey ñang nu mu étaawee?
Waaw, sant Yàlla comme nam doon ñëwee rek. Comme nam doon ñëwee rek. Noonu lay ñëwee incha Allahu rabi. Waaw, ñëw rek def la mu war a def. Waaw, noonu rek.
Mais bii passé li ma jaaxal dafa tàng jër. Te ngeen ne tey day raw.
Waaw, mooy Mooy li ma la dama ni la fugu xale.
lu ngeen di yóbbu tey kon? Waaw.
Ak dereti xale.
Waaw.
Bokkut ak bu mag.
Kan mooy mag?
Balla lam doon def, Balla du gone nag yow it. Balla du xale. Balla ba muy bëre xaadim bawol bawol.
Waaw.
Fii ci terrain bën bën.
Waaw.
Xam nga man bëri naa réew mi.
Terrain
te ba may bëre kenn xamul kañ la. Te man boobu maa ngi toog di seetaan Balla Gaye muy bëre mbapat moog les da. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Balla sama grand la de. Non. Man 82 laa. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall 82 laa judd. Billaahi defuma sisma. Man sama papa 88 la gaañu taxaw ma ko. Lu leer laay wax ak yow. Damaa teel a sob dugg ci làmb ji di bëri. Lu leer la, Balla Gaye nee naa la ba muy bëre Xaadim Bawol Bawol fii. Ànd ak les deux père Balla indi leen moom ñu daan ko, les deux daan. Muy jooy. Keroog maa ngi toog te booba génnuma di takk ngeen di bëri ji. Fii jag saaw barke Xaadimu Rasul. Lu leer laa la wax.
Lu leer laay wax ak yow nii.
Mais dama lay wax yóbbante waa Guédiawaye.
Lu nu wax?
Nee nañ Cheikh Niang day takk rajo rek rek, nee nañ li ngay xeex.
Ñoom Ñoom dañ leen a fekk ci seeni rajo.
Moom buuse la ko jiiñ de. Moom buuse la ko jiiñ, nee na buuse
Ñoom dañ leen a fekk ñu takk, ñu di leen tontu. Xam nga affaire bi, buñ dikkee naan ñoom dañoo takk ay rajo, ñoom ñoo takk seeni rajo, ñu di leen tontu. Cheikh Niang waxagul ay waxam de, day tontu. Ñoom ñooy wax, ñu di leen tontu. Lu leer laa la wax, man waxaguma de.
Cheikh boobu ba léegi bi nga defee wax ba léegi waxagul.
Bis bu ma waxee ñu xam ne wax naa, man waxaguma de, man damay tontu rek fi mu ne, wallaahi waxaguma.
Mais Cheikh, benn problème la waa Géejawaay am.
Waaw.
Nee nan Boy Niang bu mu laalaat Balla Gaye, sinon làmb ji du am.
Yooyu yëpp bëgg a yàq.
Moo ko wax, Ketchup nee na bu Boy Niang.
Waaw.
Xam nga bëgg a bala maa dee ay ree damaa jàpp man sama bakkan laaj, mais te xam nga lu ma jaaxal, Médoune, lamb ji du ko face à face ba keroog du Boy Niang rek moo fa laal kenn, mais gis nañ Reug Reug daw dóor tànkam, Sa Thiès fekk ko fa dóor ko dënn.
Waaw.
Mais nañuy bàyyi di wax góom u ab picc, di bàyyi góomub jàmbur, gis góom bu ne faa ngi di wax ab picc, mais yooyu mooy yan? Boy Niang ko laal, moo ko def nii, moo ko def te Sa Thiès daw fee fekk Reug Reug taxaw, mu dóor ko dënn ba toj ci kawam. Nan bàyyi yooyu, nan bàyyi yooyu tey wax li fi nekk. Àdduna boo nekkee bu ko boo nekkee yemaleel ñëpp, bu fekkee ne da ngeen a jaboote, boo faree nag lu la neex mën nga koo wax, mais dëgg Yàlla rek ko moom nan koy wax. Balla Gaye nag bu dee bu ko Boy Niang laalee nee nag lamb ji du am, Duñu ko laal ndax bëgg dañoo bëgg lamb ji am ñun.
Lamb ji du am, waaw.
Ñoom mu bañ a waaw non duñ ko laal sax, dañ koy bàyyi ba bis ba ñu won ko ñu laal ko, ndax koo xam ne boo bañee laalanteeg moom te bis ba di nga laalanteeg moom par force, nan ko bàyyi ba bis ba ñu duma ko daan ko, wax ji jeex.
Duma ko daan ko.
Duma ko daan ko li muy bañ.
Loolu yombul.
Balla ba mu ñëwee ci face à face bi, xool xale bi su meeku ñëw sol blouson bi taxaw. Boo yëpp sol seeni blouson mu ëpp leen. Mu sol blouson bi ñëw taxaw, macha Allah, Balla ca la pare ci combat bi.
Mais nag wuy ma, ñu waxante dëgg te bañ a naxante.
Waaw.
Boy Niang dafa dugg Géejawaay.
Waaw.
Wane ay preuve am.
Xaw leen a rey.
Bul fàtte ni Balla Gaye tamit dafa dugg si Pikine.
Moo.
Wane fi ay preuve am.
Waay, mais la Boy Niang def fee ba La Boy Niang
Balla Gaye maa tay. Balla Gaye Boy Niang da nga ko.
Xaw naa rey Fadam de borom faas yi.
Eh, bàyyil Fadam 2, bàyyil Fadam 2.
Ay ak Lamine Golo.
Eh, bàyyil Fadam 2.
Lamine Golo man.
Entraîneur, xam nga Boy Niang daa tas Guédiawaye. Xam nga lu ma defi de, ñii dafa mel ni dañ dul déglu li may wax.
Tas na Pikine de.
Damaa bëgg ngeen déglu Sénégal, déglu leen ma.
Eh, Baboy copain.
Dama ne Boy Niang daa tas Guédiawaye. Da leen a daan ba daan seenub entraîneur, daan seenub journaliste.
Eh, waxal li fi ne.
Kan mooy seen journaliste?
Fadam 2 borom faas yi.
Non, dama ne waxal li fi ne.
Waaw.
Balla tamit dafa.
Man mi magam ma daan Omar Mouma.
Yow mi. Eh, kooko dàq bëri Géejawaay.
Ñun jeexal nan ñii de.
Amar Mouma.
Waaye yow xanaa yow promoteur dañ la.
Barki Seydina Mohamed daan naa ko. Su ma ko daanul Yàlla ma gisanteeg Seydina Mohamed. Omar Mouma mu géej mu Balla Gaye. Xaw naa koo dam. Billa Thiès.
Foo ko daanee? Dañuy indil preuve ñu xam.
Su ma ko daanul Yàlla ma gisanteeg Seydina Mohamed yamal xiyam.
Ci lan nga ko
Billaahi wallahi taalaahi. Jël bu rëy laa ko daan. Avant Bombardier di bëreeg Balla Gaye.
Waaw, doo indi preuve yi.
Preuve yi mooy lan? Man xam nga li sama problème.
Loolu daa yàgg.
Xam non, xam nga li sama problème. Man bi may bëree, li ma bëree boobu yii daa amagul. Ay bu yii amoon.
Man yow ku teel a bëre.
Bu yii amoon ma tas réew mi de. Lii yàggul, mais lii yàggul.
Mais Sagna, am nga licence?
Eh, kon yow yaa mag Balla Gaye.
Mooy Ndax am na licence?
Am na.
Moo mag Moo mag Balla Gaye.
Balla Gaye ma mag de. Balla Gaye Yéen yaramu Balla Gaye bu sumee ko mag mag day feeñ.
li muy wax nii.
Yéen mag damaa bëgg ngeen di ko xam. Ay yax day wax.
Cheikh, am nga licence?
Man am naa licence kay. Man sorti buus daa dóor mu wàcc, xam na. Sorti buus mu mën a xeex mi te bari doole. Tuuti ma rek. Man daal li may wax mooy.
Waaw.
Waa Guédiawaye, lu ngeen mën a wax ba làmb ji du am, gisuma ko. Ay bu ma laalee, su ma jegee dootul am ak su ma jegee fi la affaire yi di yem, yooyu yëpp ngir bëgg a tas combat bi la. Combat bi mën ta yàqu de. Da ngeen bëre si de.
Yow xam nga lan mooy sa problème?
Luy sama problème?
Dama bëgg ni nga nangulee Boy Niang.
Waaw.
Ni mu def Guédiawaye, nga nangul Balla Gaye
ni mu def Pikine.
Non, xam nga Balla Gaye xaw na fee def sax. Fii xaw a def.
Dafay def.
Kee nag daa def lépp. Ku daan ba daan sa entraîneur, daan sa journaliste. Waaye tas na Guédiawaye. Guédiawaye ñun dañ leen a dañ wala rab ñun ay géwél la.
Ay mbappan.
Waaw, léegi ma wax la tuuti. Gis nga géwél, géwél daa doy waar. Ñoom suñuy rawaan lu ñemewul. Ñoom suñuy rawaan ñemewuñ ko. Ndax Boy Niang mu mag daan na Balla Gaye mu mag.
Ah.
Cheikh Niang mag ji daan na fa maam bu daan naa fa maam bu Waalo. Ah.
Daan Omar Mouma.
Bëre fa ak saa Kajoor matt niil. Daan fa Omar Muuma. Ñi xaw na leen a rey de. Barki Alxuraan booy bi dugg fa nag daan ñëpp moom ñëpp kenn na des seen patron te day daan incha Allahu rabbi day
Loolu mooy problème bi nag. Léegi nag ki des nag.
Waaw, ki des du dara. Billaahi ki des sax ki des ñi romb ko gën a saf. Ndax ñooña booba ci seen digg ndaw lañ yor, nekk ci seen digg doole. Sa Thiès ci digg dooleem la ko Boy Niang daan.
Mais yow li nga wax, est-ce que di nga ko def?
Les deux ci digg dooleem la ko Boy Niang daan. Sa Kajoor ci digg doole kii, ñoom ñëpp ci seen digg doole. Kii nag moom daanaka la Yàlla xam doy na.
Léegi pour ñu tëj débat bi.
Waaw.
Pour être bref.
Waaw.
Li nga wax. Balla Gaye numéro 2, est-ce que di nga ko def?
Da nga ne bu arbitre sifflé, une minute nga ko may, bu ñëwul nga dem, wala arbitre bu sifflé nga jox ko sa ngemb mu jàpp ko, nga doog a bëre ak moom. Est-ce que di nga def loolu?
Balla Gaye de Balla Gaye de, incha Allahu rabbi, lu ñu def daan ko.
Parce que xam nga ki ngay wax.
Buñ ko joxee, xoolal, buñ ko joxee ngemb mu téye, ñu daan ko. Incha Allah, bu xeexee ñu duma ko daan ko. Balla Gaye, xam nga lu mu am ci làmb ji? Xam nga lu mu ci am? Bañ a ñëw. Waaye bu ñëwee daan, xanaa bañ a ñëw, bañ a ñëw daal la ci am.
Mais léegi looy wax war nga ko seet de. VAR dafa am léegi.
Waay waar, denc leen lii lépp nag ma leen di wax.
Wax leen.
Man li may waxee, ku ma gis xam ne li may wax fu mel ni midi laa ko teg, waxantuma de.
VAR dafa am de.
Waar du ngeen ma vaar de, li ngeen may vaaree de booy seen lam waxoon dëgg la. Incha Allahu rabi, loolu ngeen di wax.
Kontaan nañu.